Wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wasalaatu wasalaamu ala afdaxil xaailina almuallimi albasar sayiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta samiul alim. Wa fi hubbi xayril alamina wiqayatun wa xaana bihi lbaari asal insi wal jinni. Walillahi fi ta'dibihi ramsu hubbihi walil Mustafa min ba'di ma raqa min husni. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara itam, di leen baal wàq, di leen baal, di ñaan Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, Yàlla nañu boole jéggal, Yàlla nañu boole it nangul ci barke borom guddi yi, waaw, barke ki ñu doon tagg léegi, Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Imaam Ali, ñu ngi la nuyu bu baax, di la ziyaara, di nuyu sëriñ Jibi ak mboolem ñi teew ci barab bi yépp rek. Tabarakallah, nuyu imaam ak mag yi jumaa ji yépp ak fu waay mën a nekk rek di dégg suñu kàddu, ñu ngi leen di nuyu. Tabarakallah, olof day dafa wax ni lu yëngu lu nekk la ko yëngal moo ko ëpp doole. Waaw, waaw, ki yëngal mbir yi mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, jamono ji ñu nekk, guddi yi ñu nekk, lu waay wax moom ngay wax, lu waay déglu moom ngay dégg. Su neexoon sunu borom àdduna bi yépp mu def ko noonu, bis yépp kenn du déglu lenn, kenn du wax lenn lu dul Seydina Muhammad. Ñu xam ni nag moom sang boobu ñuy jàng Burdatul Madih, dañ ci ñëw ci kanam. Xam naa ni wax kàddu yi du bari tey, waaye tey ñu ngi woon ci mu'jizaatuhu, ay miraakalam moom Seydina Muhammad, ay kéemtaanam. Miracle nag buñ ko waxee muy ay kéemtaan, Yàlla da ko daan jox ay yonent, Yàlla da ko daan jox ay yonent. Yonent yi ko jiitu woon amoon nañ ay kéemtaan. Mën nañ ci tudd ku mel ni yonent Yàlla Muusa, mën nañ ci tudd ku mel ni yonent Yàlla Isa. Ndeysaan. Yonent Yàlla Muusa, Yàlla mayoon na ko ab yet. Yet bi bu ko neexee mu dóor ko ci suuf mu nekk jaan. Bu demee ci digg àll bi di sàmm, samp yet bi, yet bi mooy sàmm ba yéeg xar yi. Loolu ci kéemtaani yonent Yàlla Muusa la bokkoon. Yonent Yàlla Isa, Isa ibnu Maryam, Yàlla mayoon na ko kéemtaan, ku silmaxa buñ ko ko indilee bu raayee kanam gi muy xoole. Ndeysaan. Yonent Yàlla Isa ibnu Maryam, Yàlla mayoon na ko yooyu yëpp ci doole suñu borom la nag. Ku silmaxa buñ ko indilee yonent Yàlla Isa bu raayee kanam gi mu wér mën a xoole. Isa Yàlla mayoon na ko moom yonent Yàlla Isa ku mënul dox di raam, Yàlla téye tànkam ba mënul dox, muy raam. Suñ ko indilee yonent Yàlla Isa, bu raayee tànk yi mu jóg doxi soxlaam si kéemtaan. Yàlla mayoon na ko itam moom yonent Yàlla Isa, sa papa wala sa yaay mën na faatu 100 at wala at yu bari sax, nga bëgg ko gis, mu ñëw si bàmmeel bi, woo ko mu génn. Waaw, woo nga di ko sama yaay kat, sama papa daa faatu, wala sama yaay wala sama mbokk daa faatu, dama koo bëgg a gis, dama koo namm. Yonent Yàlla Isa taxaw si bàmmeel bi, woo kooku nga wax, mu génn, mu dekki, dekkal ko dee. Yonent Yàlla Isa daan na ko def si kàttanu suñu borom. Waaw, yooyu yëpp ci miracle yi la bokk. Waaye Seydina Muhammad nag bokk la kenn. Ndeysaan, seet, Yàlla daf ko may lu mayul kenn, Yàlla defal ko lu mu defalul kenn, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla teg ko fu mu tegul kenn, Yàlla bëgg ko nu mu bëggeewul kenn, moom Seydina Muhammad. Mi ngi si mu'jizaat yi. Waaw, doxloo ay garab, mu romb ay garab, garab yi di dox di sujjóot. Waaw, garab laa wax de, Seydina romb garab yi, garab yi di dox di ñëw si moom, yamuñu si ñëw si moom di sujjóot naan ko ashadu an laa ilaha illa allah wa ashadu annaka rasulallah. Ñun garab yi de, xaw ma nit ñi nangu nañu wala nanguwuñu, waaye ñun garab yi nangu nañ ni Yàlla kenn la, waaye nangu nañ ni yow Muhammad Yàlla moo la yónni. Ñun garab yi di sujjóot ngir Yàlla. Ndeysaan. Yonent Yàlla Muhammad dafa nekkoon si jamono ñu doy waar, nekkoon ak nit ñu doy waar, contre ko ba wane seen contre, niñ contre Seydina Muhammad, niñ ko bañee. Xam nga léeg-léeg nga bañ nit di ko nëbb, waaye Seydina Muhammad ñun dajeloon dañ koo bañoon di ko wan ni dañ laa bañ, contre ko lool nag. Bis ñëw na rek ñu ni ko boo wàccee weer wi ñu gëm la, wàcceel weer wi boo mënee wàccee jant bi ñu gëm la, Yàlla ji ngay woote ni kenn la, boobaa dañ nangu ñëw ànd ak yow jaamu Yàlla, nekk ay jullit. Ah, Seydina Muhammad bëgg am lu muy xalaat, Yàlla ni ko loolu du dara, wàccee weer wi ba ci ay loxoom, weer wi wàcc nii mu téye ko. Gaa yi ne ah, day njabar rek. Seet, mu ni ab buxaaba la rek, day njabar, ab sëriñu tariyaa buy naxaate la rek. Te ñoom ñoo ko proposé. Xam nga dañ yéen jànk lu ñu wax proposé la wala propose la, ah, wala imposé. Ah, kon ñoom ñoo ko proposé wàcceel weer yi, boo ko wàccee ñu gëm la, jaamu sa Yàlla ji. Yàlla may ko mu wàccee ko, teg ko ci loxoom. Ñu ni de ah, ay c'est faux. Waaw, ñu ne lii daal ay naxaate la rek. Waaw, lu ne wax nañ ko ko, wallahi. Kon Seydina Ali, yéen ñi waxal diine, yéen ñiy jàngale diine, lu ngeen dégg rek yonent bi dégg na lu ko ëpp. Yonent bi dégg na tu es fou, c'est faux dégg na ko, waaye tu es fou dégg na ko. Yow dof nga, anta majnun, dof nga. Nuun, Yàlla ni nuun wal qalami wa ma yasturuna ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun wa inna laka la ajran xayra mamnun wa innaka la ala xuluqin azim. Li ngay wax amul, waaye yemul ñu ko ab dof nga. Seet, kuñ ko waxoon sa bàyyi tey nga mer, kuñ ko waxoon sa sëriñ tey yet ngay jël wala nga jëli arme. Kuñ waxoon sa sëriñ, sa sëriñ wax ba pare ñun waaye ñu ne sa sëriñ bi daa dof, héhé, taal nga guerre. Te yonent bi moo gën ñëpp, wax nañ ko ko. Yàlla ni ko yow jege woo sax fu ñu defee, yow yaay faj dof yi. Ñu baal ma si baat bi, ñi seen yaram naqari, ñu naan seen yaram kel-keliwul, yaa leen di faj. Ah, gars yi nangam moo may faj, da nga koy dégg, nangam moo may faj, moo may faj. Waaw, waaye yonent bi mooy fajkat bu mag bi. Waaw, yaa Muhammad yaa habibi, yaa Muhammad kun tabibi. Waaw, sunu maam Seexul Xadim wax na ko, Nee na alxuraan moom moo koy faj, te alxuraan ñi ngi ko jox Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon Seydina Muhammad def na miracle yooyu, ñu ni ko daal dangay naxaate rek, loolu amul. Yamatuñ ci loolu de. Li ma la waxoon biig ni la, li ma la waxoon biig ni la, kuy moytu na nga moytu noon bu pexeem dul jeex, noon bu pexeem dul jeex. Ay noonam lañ, yéeféer yi yemuñu, ñu jël mbëtt. Xam ngeen mbëttam? Ndax xam nañ mbëtt? Maam Góor Njaay xam nañ mbëtt? Abdou Njaay xam nga mbëtt? Waxoon naa ko fi daaw de, am na benn wax bu ma ko waxoon, gars yi am na ñu ko daan rëbbi de, am na ñu jaral jóg digg bëccëg, heure boo xamante bu leen seen papa yónni woon ñu lànk, bu ñu wootee woon sa jàkk ji daañ lànk, bu ñu wootee sa jumaa ji daañ lànk, ñu jóg digg bëccëg ni heure boobu mooy heure mbëtt yi, heure bu tàng jër, ndax dañ ne heure boobu la gunóor yi génn, ñu dàkk mbëtt yi. Kon yéeféer yi bañ giñ bañ yonent bi contre ko, daggate nañ am mbëtt, jël nañ mbëtt rey ko, daggate ko, def ko ay saam, jal ko def ko ay saam. Ni yonent bi bu fekkee li ngay woote dëgg la, sa Yàlla ji dëgg la, am nga xam-xam, mbëtt mi dekkal ko. Mbëtt mi dekkal ko, na jógaat mel na meloon di dox. Ah, du yomb, waaye sunu borom, li ma waxoon, li may wax ni dama koy faral di wax lu bëree bëri, laa xawla wala quwwata illa billah. Kenn amul pexe, kenn amul doole ku dul Yàlla. Boo bëggee pexe, na ànd ak Yàlla. Soo bëggee doole, ñaan ko Yàlla. Ñu indi mbëtt mi, saam ko ay saam, daggate ko, saam ko ay saam, ni yonent yi, yow daal keroog wax nañ la wàcceel weer wi, nga wàccee ko. Maaleykum salaam wa rahmatullah. Soxna yi si biti ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, tabarakallah. Taxawaay yi rafet na. Dinaa ñëw si sant ak gërëm ci ñi fi indi teraanga ji, tabarakallah. Ju yaakaar naa association bu Touba Seras la, ñoom sëñ Lum, Pape Gueye ak mbokk yi ñu àndal, tabarakallah. Ah, tey xéewal yi bari na, macha Allah, yal na Yàlla fay leen yiw. Benn toq mu ne rek yal na nekk ay millions yi yiw, incha Allah. Benn toq bu ñu fi naan wala benn mbiskit bu ñu fi xéewloo rek, yàlla na doon ay millions yi millions yi xéewal, tabarakallah. Soxna yi joxe seeni sarax yi, tabarakallah, yàlla na Yàlla fulal leen ko te mu nekk wér-gi-yaram si ñoom, nekk jàmm si ñoom, tabarakallah. Mboolem ku fi indi teraanga rek, yàlla na Yàlla fay la. Borom guddi gi, borom guddi yi jar na lu ëpp loolu, tabarakallah. Ñu teg mbëtt mi ay saam si miracle yi laa la wax, si kéemtaan yi nga xam ne Yàlla jox na ko Seydina Muhammad. Yàlla ni ko man maa ànd ak yow, te ku ànd ak man bul tiit, bul ragal. Inna awliya Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuuna. Waaw, ku ànd ak Yàlla bul tiit, bul jaaxle. Yonent bi ni loolu ngeen bëgg? Ñu ne waaw. Mu ne bismillah. Mu jël loxoom teg ko ci mbëtt mi, ni yaa dabb. Dabb mooy mbëtt. Yaa dabb, mbëtt mi jóg fudd, yor forme, nekk en forme ni ko gaa yi waxee. Waaw, plein forme kay. Waaw kay, fudd taxaw, mel na meloon wala mu gën a sawar na meloon, dara sikku si. Ni ko labbayka wa saadayka ya rasulallahi. Labbayka, wuyu naa la, te seede naa ni, nangul naa ni yow yaay yonent Yàlla, yow la Yàlla yónni. Gaa yi kenn ku ne di xool sa morom, kenn ku ne xool sa morom, taxul ñu gëm de. Ñu ne ah, lii daal moom ay kii la rek, te ñoom mënuñu ko, mënuñu ko de. Liñ koy sabooteeg mooy ku narul dara moom, ku narul dara mënoo fexe ba mu nangu ko. Ku narul nangu, lay bu ne dina ko indi ba tey nanguwuñ, ndax seen xol yi moo feebar. Fii xulubihim maradun fasaadahumullahu maradan. Seen xol yi moo feebar, Yàlla dolli leen feebar. Lu ñëw rek day tax xol yi gën a wow, gën a bañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag kooku mooy sangu sang yi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ay kéemtaanam bëri na, kéemtaanam bëri na, ndax li ko Yàlla defal moom rek la ko defal. Waaye tabarakallahu, ñu gën a bàyyiwaat xel yonent bi, ay jikkoom, surtout ay jikkoom.
Surtout jikko yi. Kilifa yi sax dañu soññi ni foot ñuy way neex na yonent bi, ñuy waxtaan ci yonent bi neex na, waaye fexeel ba xam ay jikkoom. Donte la benn nga si jël nga ni bii moom dinaa ko jël def ko sama bopp. Ku ma mën a limal benn si jikko yonent bi, benn rek, benn jikko si jikko yonent bi. Waaye na ma kenn wax benn rek.
Baax.
Ah?
Baax.
Tabe. Tabe. Yonent bi ku tabe la woon. Mbay nga ni ak Baax moo gën ñëpp.
baax.
Moom moo gën ñëpp. Ku tabe la woon. Ah?
Seydi El Hadji Malick. Muy wax ci xodaa. Ndax yoon wala waliyu.
Wallaay.
Nen dafa baax.
Dafa baax. Bu baaxul kenn du ko wax. Nit bu ñuy werante naan moom xutbu la wala waliyu la wala ni mel, daa baax rek. Waaye bu fekkoon ne baaxul, feneen lañ koy classé. Kon yonent bi moo gën ñëpp. Ku tabe la woon. Tabe ci jikko yonent bi la bokk. Tabe mooy joxe. Ki tabe mooy joxe ba jeexal. Albazlu daa am al infaax, am albazlu. Al infaax mooy li nga am nga tibb si tuuti joxe, waaye albazlu nag mooy li Aboubacar Sadiq xaritu yonent bi daan def. Yonent bi da daan laaj Aboubacar dem këram jël la nekk sa kër ga yépp andi ko, la nekk sa néeg yaag, la nekk sa magasin yaag, la nekk sa fépp sa kër ga mu vidd ko andi. Loolu mooy albazlu, joxe li nga am yépp. Yonent bi da daan joxe. Ku amoon ab tabe la, ku amoon kersa la. Nañ delloo si kersa si jamono ji. Bari na lu nit def rek ñàkk kersa moo ko waral. Bari na wax yu ñaaw yooyu dégg si jamono ji, ñàkk kersa moo ko waral. Bu kersa amoon du am. Bari na jëf yu ñaaw yooyu gis si jamono ji, ñàkk kersa moo koy waral. Bu kersa amoon du am. Kon ci jikko yonent daa amoon kersa ba du siggi xool nit. Ndeysaan. Alxayaau min al iman. Alxayaau min al iman. Kersa bokk na ci gëm Yàlla, bokk na ci jikkoy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te Seydi Hadji Malick, sunu maam Cheikh Seydi Hadji Malick ne woon am na fukk yu ma waxoon ni mujjug jamono danañ ko yéegewaat ci kaw. Tuddoo leen ci kersa. Ah? Wala yumnun ak jàppanda la, xubbun bëggante, rahmatun yërmande, alxaya so kersa, awasun ak fegu, ak alquran sax jëmm jee fi des, waaye sirru ba sunu borom da koy jël yóbbu ko. Nit ñi di jàng alquran guddeeg ba bu mu teree nag ñu jàng alquran, bu mu teree ñu jàng alquran, waaye dëgg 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 ndax gëdd jañ ko war a jox lañ ko dul jox. Te alquran sifaun lima fi sudur. Jàngoro joo yaakaar ni mënul wér, alquran mën na ko faj. Wa nunazzilu min alqurani ma huwa sifaun wa rahmatun lil muminina. Julit nga, alquran moo la mën a faj. Sunu maam Seexul Xadim ndeysaan dafa ne: yaa kitaabal karim, anta habibi wa xalili wa kunta xablu tabibi. Ndeysaan. Alquran, sunu maam Seex Sidi Hadji Malick, xam naa ne mi ngi si buntu ji, dina ñëw insha Allah, buntu alquran. Sunu maam Seexul Xadim dafa ne: yaa kitaabal karim, yow téere bu tedd bi, anta habibi, yow yaay sama soppe, wa xalili, yaay sama xarit. Avant loolu sax, avant loolu, yow yaay sama docteur. Sunu maam Seexul Xadim, Seex Ahmad Bamba moo daan lal lalam ba mu jekk, ndeysaan, jël parfum def ko si lal bi ba lal bi xeeñ xun nag parfum bu neex bu seer. Ñu yaakaar ni sëriñ bi day tëdd si lal bi, mu jël kaamilu alxuraan yi teg ko si kaw lal bi, ni yéen, yéen a yelloo tëdd fii, daal di lal deram si suuf, daal di tëdd. Moo tax Yàlla fay na ko. Kanzil kitaabu wal adab, laa jamu fiddatin wala jamu zahab. Nee na kanzi, sama trésor, al kitaabu mooy téere Yàlla bi, wal adabu ak teggin. Ne nekkuma fi di dajale or, nekkuma fi di dajale xaalis. Kon nag tabaarakallah, kersa dana dem ba ñu yëkkati ko, yëkkati fi alxuraan, yëkkati fi yërmande. Te jikko yooyu moo doon jikko yonent bi. Bañ laajee Sayyidatuna Aïcha, yonent bi lan moo doon jikko, mu ne xuluquhul Qur'an. Boo bëggee gis alxuraan juy dox ci kaw suuf, xoolal Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alxuraan juy dox mooy Sayyiduna Muhammad. Kon ñu laaj Sayyidatuna Aïcha di soxnaam, yonent bi lan moo doon jikkoom, mu ne jikkoom mooy alxuraan. Lu alxuraan digle ma nga sa, lu alxuraan tere moytu na ko. Kooku mooy sangu-sang yi, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Nag tabaarakallah, nañ royaat si ay jikkoom, nañ jël yër, nañ yërëm, nañ indiwaat yërmande. Ku ëpp doole yërëm ko, koo mën yërëm ko ngir Yàlla, koo mën a dimbali yërëm ko, dimbali ko ngir Yàlla. Kersa ñu indiwaat ko, ndax nit ki isa lam tastahi, isa lam tastahi fasna ma sita. Soo amul looy rus, amoo looy bañ, defal lu la neex. Waaye fii ak yaa ngi am looy rus, am looy bañ, am looy jomb, am na loo xam ne da nga ko rus a wax, da nga ko rus a def. Nga roy ko si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bëgg naa yonent bi nag, sopp dafay ànd ak topp, sopp dafay ànd ak topp. Sopp naa, sopp naa te toppoo amul njariñ. Walaysa naf'un.
وليس نفع على حب بلا عمل وتابعا سنة المختار.
Maodo nee na ala nabi wa alayhi ajmaina salaama rabbina daiman.
Def leen nii ci Yonent, وليس نفع على حب بلا عمل وتابعا سنة المختار.
Seydi Hadji Malick nee na ala nabi wa alayhi ajmaina salaama rabbina daiman ama
بسببه.
Jërëjëf, sama ñooy turandoo Seydina Muhammad lañ, tabarakallah. Ñun suñu jotaay bi daa doy waar de. Seydina Ali mi ngi nii, baabul ulum. Seydina Jibril mi ngi nii, ar ruuxu wal malaul malaiku xawlahu li diini wa dunya bihi busara. Seydina Muhammad yaa ngi nii, Seydina Muhammad kenn ko am faal jee ko yàq, Muhammad Lamin ñang ñang ji moo ko yàq, tabarakallah. Kon jotaay bu riis la, tabarakallah. Abdallah mu nga ne la bàyyi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Déet déet déet, est-ce que ah ndeysaan foofu laay jeexalee. Walaysa naf'un ala xubbin bila amalin wa taabi'an sunnatal muxtaari taxtanimi. Sunu maam Seydil Haaji Malick nee na walaysa naf'un ala xubbin bila amalin, du jariñu. Ñu ni ko kan moo dul jariñu? Mu ni ki ni sopp naa mbir mi, sopp naa Seydina Muhammad, sopp naa alquran te jëfewul alquran, sopp naa Seydina Muhammad te toppul Seydina Muhammad. Kooku wax ji rek moo fi nekk, waaye day wax ba géex. Waaw, wax ba sa cin sa xorom te taaloo doo lekk. Waaw, ndeysaan, ndeysaan. Waaw, wax rek bëgg naa Seydina Muhammad, bëgg naa alquran te doo jàng alquran, bëgg naa Seydina Muhammad te doo topp Seydina Muhammad. Sunu maam Seydil Haaji Maalik ne walaysa naf'un ala xubbin bila amalin wa taabi'an sunnatal muxtaari taxtanimi.
Ndeysaan, wallaahi.
Du jariñu ki ni bëgg naa yonent bi te toppul sunnaam. Si sopp gu àndul ak topp mënoo jariñu. Nee na wa taabi'an sunnatal muxtaari taxtanimi, nee na na nga topp sunnay al Muxtaar, sunnat al muxtaar yi. Maa ngi nuyu waa daaray al Muxtaar yëpp ak mboolem parents d'élèves yi. Wa taabi'an sunnatal muxtaari, nga topp sunnay al Muxtaar muy Seydina Muhammad. Nee na taxtanimi da nga gañe, taxtanimi da nga woomal, taxtanimi da nga jariñu si àdduna, taxtanimi da nga jariñu ëllëg si àllaaxira, insha Allah.
حبها للمسلمين نجاة وأمان من هول يوم اللقاء. إن حب النبي خالط لحمه وعظامي ودم دون رياء. حبها للمسلمين نجاة وأمان من هول يوم اللقاء. إن حب النبي خالط لحمي وعظامي ودم دون رياء.
Jërëjëf, tabaarakallah. Inna xubba nabi xaalata laxmi wa izaami wa dammi duuna riyaa. Nee na bëgg gi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xaalata laxmi dafa jaxasoo ak sama yàpp yaram, wa isaami
وعظامي
ak samay yax,
ودم دون رياء.
Dafa jaxasoo ak sama deret te li may wax ngistal taxul.
هاج شوقي
Nee na sama yëg-yëg ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam.
للحب خير البرايا.
Nee na ngir bëgg xayrul baraaya, mooy ki nga xamante ni moo gën ci lu Yàlla bind, mooy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
مظهرا لطف أكرم الكرماء.
Nee na kooku mooy géej ci teraanga, kooku mooy géej ci tedd nga, mooy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
لي في الحب أحمدا.
Tabarakallahu, kooku mooy Seydina sunu maam Seex Al Haaj Abdul Aziz Sy Malick. Tabarakallahu, kooku kenn raw ko woon wala kenn dabu ko sax ci bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa ni gàmm gi dañ koy leb ba tëjal burdu ba rek, incha Allah ñu tànt, incha Allah buñ tàntee.
أمان.
Wa amaanun.
من حولي يوم اللقاء.
Aywa.
وأمان.
Wallaay garanti la de.
Li yawmi liqaa'i.
حب طه نبي فردي ونفلي وسندي وغدائي وغار هراء.
Jërëjëf.
Hubbu Taaha
للمذنبين نجاة وأمان من هول
li yawmi liqaa'i.
Xoolal foofu, xubbu Taaha lil musnibiina najaatun. Nee na bëgg Taaha muy yonente bi, lil musnibiina, ñi def bàkkaar sax, buñ bëggee yonente bi, bëgg gi ñu bëgg yonente bi mën na leen musal ci bàkkaar yooyu. Garantie lay doon, wa amaanun, da leen di sécuriser. Kañ la leen di sécuriser? Ëllëg yowmal xiyaam, bu taxawee ci kanam suñu borom, bëgg gi ñu bëggoon Seydina Muhammad moo leen sécuriser ba duñ yëg dara, duñ yëg tàngaay, duñ tiit, duñu jaaxle, jàkkaarloog suñu borom. Ndax wa fi xubbi xayril aalamina wiqaayatun waxaana bihil baari asal insi wal jinni. Boobu damay wax ni bëgg yonent bi day na gàllaaj. Boo bëggee yonent bi, jarul ngay takk ndomba. Bu mu tee nga takk ndomba nag, bu la ndomba fekkee heure boo xëyee sax da ngay dem ba sa marché ba nga fàtte ndomba sax, nga dellu sa kër ga di ko jëliwaat, takkal ndomba. Fekkee ndomba gi mooy dalal sa xel. Ndeysaan, di baal ma mbër ma, ndeysaan, mbër ma, sëñ ba da ko jox gàllaaj gi rek, ndeysaan, mu jël gàllaaj gi, yaakaar ne moom day dem sa làmb ji rek, yanu mbër mi daan ko suuf, wóolu boppam daal. Gàllaaj dafay dëgëral yaakaar. Waaw, dafay dëgëral yaakaar, waaye nag du 100% de, day nekk 40% wala 50% wala mu nekk, damay dégg gars yi di ko wax, mbër yi di ko wax, waaye entraînement bi moom mooy ëpp doole. Moom mu àgg rek jël gàllaaj gi rek, entraîné tul, ndeysaan, entraîné tul rek, entraîné tul ndax gàllaaj bi. Ba bis ba ñëw rek, waaye mu dikk, yaakaar ni day taxaw rek, yenu mbër mi sànni ko fële. Seet sa waaye daal keroog am na lu ko naqari. Waaye dama lay bëgg wax ni la foofu daal, bu fekkente ne yow takk ndomba moo dal sa xel, takkal, waaye bëggal yonent bi. Lii du wax, du waxi caaxaan. Ma nga ko wax: wa fi xubbi xayril aalamina wiqaayatu waxaanaa bihil baari asal insi wal jinni. Bëgg yonent bi doy na gàllaaj, dana la musal ci ayu nit ñi, musal la ci ayu jinne. Te yaakaar naa ñaar ñi nga ragal ci àdduna, nit, jinne. Boo ragalul nit ñi, ragal nga jinne. Kon nag boo bëggee yonent bi, moo lay protéger ba ayu nit ñi ak ayu jinne yi du la mën a dara. Seydina Ali, ñi ngi guddal te 23 heures jot na. Insha Allah, bis yi des, guddi yi des na, te insha Allahu tëjtal burdu bi mi ngi ñëw, na ko ñëpp waajal. Waaye daal insha Allah ñi ngi sant ci ñëpp rek ci teewaay bi, waaye ñi ngi sant ñëpp ci teraanga yi, tabarakallah. Waa association bi, oustaz imam Modou Loum ak ñoom Pape Gueye ñi ñu ko bokkal ak ñoom sëñ Ñaay Taal, tabarakallah, gis nañ teraanga yi. Yàlla na Yàlla fay leen, Yàlla nañ man lu ko ëpp déwén. Yàlla na Yàlla sàmm leen, sàmmal leen association bi ba mu weesu seen njort, tabarakallah, ba mu kawe seen njort ci barke borom guddi gi sallallahu alayhi wa sallam, sayyidina Muhammad, tabarakallah. Maam Sidi, taxawaay yi rafet na. Suñu bàyyi bee naan tey Ah, xam naa ne dañ ko defal ñar rek mu daal di reer, daal di tëdd rek, ndeysaan, moo tax ñëwul tey. Waaw, bàyyi bi maa ngi leen nuyu baax, di leen ziar, nuyu dëkkandoo yeeg ñiy dégg suñu kàddu yëpp, soxna yi ci bi, tabaarakallah, ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Ñi fi indi teraanga ñëpp nag, moo xam lu mu mën a doon rek, yàlla na Yàlla barkeel. Yàlla gis na ko te Yàlla mooy faykat bi, tabaarakallah, te inna Allaha la yudii'u ajral muhsinina, tabaarakallah. Seydina Ali, ñu ngi jégaluwaat bu baax a baax, di jégaluwaat mbokk Seydina Ablaye, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziar. Mouhamed Lamine, tabaarakallah, Jibril, mbokk yi, tabaarakallah, ñëpp rek, maam góor ak Abdoul Aziz Ndiaye ak waa daara sëñ Aliou Fati, daara ji ndong yëpp, tabaarakallah, daara Al Muxtaar. Ah.